Xam nga lu ma ciy ragal?
Waaw.
Fi ñu mujjee ak télé yi, ñu mujj fa ak rajo yi.
Non, mënul nekk. Loolu da leen di rey ñoom. Bu ñu mun nga def.
Yéen Toogu leen fii di commenter match télé Sénégal ñëw ne leen Coupé leen.
Non. Loolu Racine Talla la. Racine Talla, c'était par pure jalousie, c'est aussi simple que ça.
Racine moo doon def
Moo nekkoon directeur RTS.
Journaliste bi souhaité ko ci biir kii bi.
Waaw, journal bi.
Ci biir journal.
Du leneen, parce que dañu doon def Coupe d'Afrique bi, ñoom ñi def Coupe d'Afrique bi.
Ah, information la di.
Gars yi di reporter match bi fii ci rajo bi, les gens prenaient le signal de la RTS, coupé son bi, jàpp RFM, mu mer siisu. Ba tey jii ñoom dañuy copier loolu. Boo demee rajo Sénégal, dañuy copier loolu, dañuy copier le style de reportage qu'on avait à RFM.
Amuñu jaañ.
Ils essaient de faire ça.
Neexuñu.
Comprendre nga? Donc loolu jalousie la. Donc te loolu mu neex na régler. Loolu Futurs Médias moo war a am fulla ak fayda, xam ni droit yi ñu jaay ci CAN bi, y a des droits pour la télé, y a des droits pour la rajo.
Kon avant loolu na Futurs Médias am fulla ak fayda, ñu defal seen clim yi.
Waaw, non, yooyu xam nga lii yii ay détails la.
Ah, clim détail.
Waaw, mu ngi noonu.
Studio bi clim nga ne clim.
Man daal Diagne, comme rassuré nga ma ne ni ñu def télé yi muy dem ba mu yàgg ñu ne ku jëndul doo seetaan, duñ fa egg ak rajo yi.
Waaw. Waaw.
Alhamdulilah.
Parce que man dama dem Ndar keroog, ñëpp di ma wax nu ñuy def ba seetaan làmb ci ma jël sama responsabilité, woo sama technicien bi nekk Teranga, ma ne ko jëlal signalu RFM nga dugal ko si émetteur RFM bi Teranga bi, yokk émetteur boobu mu dem 500 watts, comme ça lu ko dooree Ndar ba Richard Toll ñëpp mën a jàpp Teranga déglu làmb ji. Et ça a permis à toute cette population là ñu déglu làmb ji si jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Ma dem dóor ko mu daanu, ma ñëwaat toog Sénégal jëm.
Jërëjëf ci loolu nga def. Bala ñuy sori, may ma rek ma gërëm partenaires yi.
Acca, bisimilah.
Ah.
Waaw.
Ndax ñoom it ci la ñu bokk. Réew mi da leen di soxla.
Ci la ñu bokk.
Bokk ci ñoom sticker rapido yi nga xamante ne sticker rapido gratuit la. Diagne, da nga koy da ngay dem ci espace client yu rapido ci nekk kon ci autoroute de l'avenir, ñu tafal la ko sa oto. Noppale na, taf jàll lañ ko tuddee. Malaysia mi ci déodorant bu baax bi également, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Weesoo ñooñu, ñu gërëm it bu baax a baax Dragon ci cuuraay bant bi ray yoo frotté bu efficace bi, mais également Dragon mi nga xamante ne ji dafa indi insecticide bu yéeme. Ñu gërëm partenaire bi nga xamante ne ji moo ñu indil téléphone yu baax yi te garantie, muy téléphone bii di Evans Hallo 5 ak Evans Hallo 6. Wax naa la, nee naa la danaa leen ko jox ngeen essai. Diagne, bii ba lay waaj a jox nii mooy Hallo 5.
5.
128 giga de mémoire moo nekk téléphone Evans Hallo 6 ak Hallo 5, RAM 8, Android 14, batterie 5000 mAh. Maanaam boo ko chargé mën ngaa wuyu wax téléphone connecté ba fàtte ne sax yow batterie ngay doxee.
Am na rajo pour jàpp.
Xool ma ko nag ci Da ciy baax nag.
Dinaa ko xool, dinaa ko xool.
Yaa dugg ci application yi de.
Noonu.
Waaw, Dugg ci application yi.
Caméra bi leer la def 6 mégapixels. Écran 6.7 pouces, muy jël ñaari carte SIM.
Ah, kon kay sama Bamba maase na.
Mën nga def sa ñaari numéro.
Sama Tigo laa cay def ak sama Orange bi rek.
Voilà, mi ngi noonu. Donc am dama lay jox bi.
Bii mooy sama bos.
Voilà, Ababacar.
Hello 5 bi.
Photo ma, photo ma.
Comme
Def ma ni kii ni ñu defoon kii.
Capture ke après booy defal ñu benn capture nga dugal ko ci plateforme.
Comme may seen mag, bàyyi leen mag Hallo 6 bi.
Ah, loolu nga def.
Waaw.
Ba tey baax.
Yàlla baax na.
Comme may seen mag.
Ràcc nga de.
Ah, noonu la te xam nga Ababacar.
Teg ko ni mbay.
Yi da di ay téléphones yoo xamante ne ji foo dem ci réew mi ci revente de téléphone bu am maanaa nag laay wax.
Léegi da ngay wax ci sponsor bu fi ñëw na indi, bu indi duñ ko waxal.
Loolu yàgg nañ ko fee wax di.
Bala nu grève maak yow, nan def suñu syndicat maak yow si xalaas bi.
Yow fii Jaañ fii lu ne fekk nañ.
Fee laa dem deuxième, Assane Gueye kar ma fa te lu ne wax na ma ko.
Am na yegg si.
Ah, am na.
Nga ni ban partenaire ci toppaat?
Non, dama leen dox fi ngeen mën a amee téléphone yi. Déjà bu ngeen demee Colobane ci Xuma et frère, ngeen ko fa am. Khadim Gueye Tamba mooy KG Tel, mais également Mara Mbaye Tamba ba tey. Ñi dëkk Tamba soxla téléphone bi également, bu ñu demee ci Cheikh Gueye mën nañ ko am. Bas Thioub ca Ziguinchor, Cheikh Oumar ca Saint-Louis, Cheikh Lay ca Saint-Louis, Mor Sila ca Saint-Louis. Donc mayam foofu suba naa leen jox ñi dëkk Touba fi ñu ko mën a amee ca marché Ocass ak yu ne mel.
Tubarkalla.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Acca.
64 giga.
Mooy mi ngi noonu man.
Et 7 giga de
Waaw, tubarkalla, daa rafet sax nag.
Maa leen mag, 128 giga la.
Kenn du yow de, yow kay yaay punkal mi.
Comme ça ma tàggoog sama bas gaj ñi kii ma yor.
Ñooy booy yi rek, yaay grand bi.
Amul solo.
Oui ma.
Ci classe gi.
Waaw.
Nu ko voilà, très bien. Déedéet, Du nii de, andi ma moto bi, andi ma moto bi.
Xam.
Kii benn waay la boo xamante ne ji dafa jënd motoom 400 et quelques mille, di ci daan dooleem.
Ci livreur lay def.
Waaw, yor ci këram di ci suturlu. Benn jour mu wàcc, am ku mu dajeel, waa ji ne ko damaa bëgg a dem fee te aw ma paas, ndax doomu supporter rek sarax ma sànniwaale ma. Waa ji dawal yërmande ne ko yéegal. Ñu ñëw ba ci embouteillage bi, ki borom moto bi sentir ne bagage yi am ci yi mu yaboon am na lu ci wadd. Mu ne waa ji xaar ma dem jëli ko. Wàcc, bàyyi moto bi muy tàkk, bàyyi fa caabi ji.
Ak bagage yi.
Ak bagage yi, wàcc di jël.
Kule bi daanu.
Waa ji taal moto ba dem.
Hee, kii mooy baadoola.
Ba léegi, ba léegi, ba léegi, déglu ko.
Man dama amoon benn cas boo xam ne dafa métti, cas bu ma naqari. Man damaa jënd sama moto 425 000, HLM Grand bi laa ko jëndee. Moto bu ma ko jëndee di si liggéey, di daw ay course, di si dépasse. Moto bu ma ko jëndee mat sax un mois, ñu sàcc ko si man. Waaye ji na la ko sàccee, waaye damaa ñëw ba Fass Mbao ak côté 21 heures, mu arrêté ma. Mu ne yoru paas, daa bëgg ko yóbbaale si pont Tili Mame Diarra bi, côté li yëmbal bi route bun. Waaw, léegi ba ma taxawee, ma ne ko acca yéegal. Ba ma yéegee, ma daw tuuti, samay bagage am lu si wadd. Fekk boobu yenn boobu mu ngi am boo am tiyaas. Ma ne ko xaaral ma dem jëli samay bagage, ma ñëw ñu dem. Léegi nag diggante boobu, diggante bu gàtt, diggante boo xam ne sax mo sax 3 minutes, diggante boobu noonu li may wàccee, ma fàtte fay moto bi. Li may wàccee si laa wàcc di jël bagage bi rek, moom mu taal moto bi rek, mu xañ rek dem. Wallaahi noonu laa si yem nii. Te moto boobu man si laa liggéey, si laa daw dépasse. Waaye sàccal ma ko nii te 425 000 laa ko génnee. Kayit yi yëpp a ngi si man, yëpp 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 mu ngi si man. Fass Mbao, LG Mbao bu nekk Fass Mbao, arrêt bi foofu la ko waaj jëlee si man. Barke Alxuraan karim. Bëgg naa ngeen jàppale ma ko bu baax, ngeen jël affaire ngeen partagé ko fépp ba àdduna bi yëpp xam ni sama moto dañ kaa sàcc.
Donc waxul ci élément bi nan la moto bi mel, mais yónnee nañu ko. Moto KTM.
Am nga portele bi?
Déedéet, amu ko nag, amu ko, mais numéro sësi bi su ma juumul mi ngi nii. Facture bi ndeysaan 125 000 la ko jëndoon. Le 23 dixième mois 2024 la ko jëndoon. Xam nga loolu yàggul.
Yàggul dara.
Ñu yóbbul ko ko noonu.
Na gars yi gën a muus rek, gën a yeewu.
Gën a muus, gën a yeewu. Maysa.
Sotti xaalis.
Waaw, noonu dindil bi ñu ñëw sotti xaalis, comme waxtu fii la toll. Ma la fi toog di wax ci làmb ji ba.
Lamb ji de mbay tubarkàlla.
Xam nga kii lan moo ko dal? Déglu d'abord.
Man dama xamoon sama benn xaritu mag boo xamante ni fii laa ko xamee Dakar. Bi ma dikkee ma gis leen mu daan fréquenté sama place su mag bi, sama benn frère mu fay placé. Ñoom nag ci famille bu siiw lan bokk. Mën naa wax ni ci sant boo xamante ni moo daanaka moo gën a nekk sant boo gën a siiw fii ci Sénégal. Bu dama ñëwoon xamanteeg moom ci sama place mag, ñu dem ba maag moom ñu xamante, nekk ay xarit, mu nekk sama xaritu mag, ñuy demalante ak dikkalante. Daanaka mën naa wax ne dem naa ba këram, fanaan fa, yendu fa. Un jour mu fekk ma sama place mag, ni ma: "Ndax yor nga xaalis?" Ma ne ko: "Ce qui veut dire?" Ma daam lu ma la bëgg a tegal. Ma ne ko: "Waa, bismillah." Mu ne ma: "Mais du waxu fii te bëgguma kenn yëg ko, sama diggante ak yow lay yem." Ma ne ko: "Waa, baax na." Ba mu gënee guddi mu woo ma, ne ma: "Li ma lay doyee du waxu téléphone." Ma déplacé wu ñëw. Mu ne ma: "Yor nga xaalis?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yor nga 1 million?" Ma ne ko: "Waa, yor naa 1 million." Mun ma: "Damaa am lu ma la bëgg a defal, damaa bëgg a sotti xaalis." Ma ne ko: "Sotti xaalis maanaam?" Non, sama joxe 1 million yi dina bu génnee di nga encaissé 10 millions. Ma ne ko: "10 millions?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ah, man de sama lii ma lay jox ni mooy li may liggéeyee Dakar, moom rek laa fi yor, di ci suturlu, di ci teral samay waajur. Si génnee ak su ñàkkul génne yëpp, man danga may delloo sama xaalis." Mu ne ma: "Waa, amul problème." Ma ne ko: "Na Xaadim, lu leer laa la wax de." Mu ne ma: "Amul benn problème." Ma yëkkati 1 million jox ko.
Wax na la niñ xamante.
Waaye yow.
Wax na la li ko waa ji proposé. Ba mu yëkkati 1 million jox ko.
Avant mu yëkkati sax am na lu mu ko wax.
Am na lu mu ko wax. Ne ko da ngay sotteeg du sotti. Li ngay def bu baaxee baax na, bu baaxul sama xaalis.
nga delloo ma sama xaalis.
Mais daal jox na ko xaalis bi ci gàttal. Yëkkati na 1 million jox ko. Léegi nag foofu la problème yi commencé nag. Li mu joxe du yem ci 1 million rek de.
Da koy encaissé waat.
Déglu.
Ma yëkkati 1 million jox ko. Mais gis nga, depuis ba ma yëkkati 1 million yooyu jox ko laa taxale ko ak sama jàmm. Waa ji daal affaire bi dem na ba nekk 1 700 000 et quelque et poussière. Parce que dama dem ba ci biir, chaque jour mu ne ma damaa war a génne sarax bi, damaa war a def lii, damaa war a génne sarax bi, damaa war a génne def lii, yónnee ma jënd cuuraay bi, lii dañ koy werdi, su ma jëndee cuuraay bi dañuy toog werdi ko. Ma koy jox, di ko jox, di ko yónnee, di ko Wave, di ko Orange ba mu nekk 1 700 000. Si diggante bi ma dema dema dem ba xam ne kii daf may nax, parce que on dirait que kii yoratul xaalis, business am daanu na. Xaalis bi mu may laaj di ma ko jox ni kii moom lay dépensé. Ma ni tekk di ko seetlu. Ci effectivement je me suis pas trompé, waa ji dafa demoon ba nekkatul, yoratul woon dara dara dara, naka te man sama xaalis la ma doon raxe di ko utiliser.
Bi ma demee na ba sës ba mënatuma kaa tenir, ma commencé nag teg pression, di ko fayeeku, di ko fayeeku, di ko fayeeku, ba mu envoyé ma benn valise bi def xaalis, ne ma xaalis bi génn na, mi ngi nii, demal nga jënd saak, suba ci ay midi nga ñëw fii. Yàlla xam na ne ma xëy suba dem jënd ci saak, dem këram midi, fëgg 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 ba sonn jotuma ko, fëgg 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 ba sonn jotuma ko. Ma woo ko, woo ko ba sonn, parce que moom pour nga jot ko téléphone c'est tout un problème, mais su la soxlaa da lay woo rek ni la yónnee ma gaaw lii, waa ji nee na damaa war a def lii gaaw, ma yónnee ko. Naka noonu ma topp ko nag, commencé kaa installé sama xaalis, sama xaalis, sama xaalis, ba événement tabaski 2022 jot, mu dem julli ji. Man mënumaa julli ji parce que yore ma woon dara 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 ju ma yóbbu sama kër, yore ma ko woon. Man ma sama yeggee Touba naa la yónnee. Mu dem ba Touba, bu ne suba tabaski yónnee wu ma dara dara dara. Ma woo ko ci guddi gi ba xar, mënumaa fexe ba jot ko. Par la suite la lendemain la xëy woo ma ni ma ngir Yàlla daa am lu ma lay ñaan. Ma ne ko lan la? Mun ma damaa bëgg nga baal ma àq. Ma ne ko baal àq bu demee nan? Mun ma damaa xam ne li ma la teg metti na ci li ngay dund nii yëpp yëpp yëpp, maa tax nga koy dund. Ma ne ko non, mënut a nekk, man dama bëgg nga fay ma sama xaalis, mais naa laa baal àq nag, baal àq nga baal la ku nekk dem, mais sama xaalis mënu ma la koo baal. Mun ma non, incha Allah rabbi dinaa la si taxawu, mais baal ma àq. Ma ne ko waa baax na, baal naa la. Bi mu ñibbisee tabaski mu ñëw, parce que moom place la yor di jaay ay téléphone. Un jour mu ne ma wool ma wutal benn client ñu jaay ko ay téléphone en gros, su paree ma fay la. Ma woo sama benn xarit bu yëngu si ay téléphone, sama xarit bi ñëw, mu jaay ko valeur 600 000 xaw ma 800 000 téléphone. Ba mu pare mu yëkkati 200 000 jox ma ci 1 million 700 yi. Avant loolu des fois daan na ma jox ay 10 000 ak ay 20 000, ay 10 000, ay 20 000. Des fois ma ñëw ne ko amuma lu ma reeree, mu jox ma 2000. Mais 200 000 yooyu moom laa jàpp ne moom jox na ma ko liquide ci xaalis bi. Mais depuis ba ma joxee 200 000 ba léegi ma commencé di ko teg pression, di ko teg pression, ba un jour am lu xew Touba, benn sikkaru Baay Faal, ma demoon këram dal fa ci biir bor bi. Ñu añ ba pare, xaw ma avant ñuy añ, mu woo ma biir salle de bain am, jox ma ñaari potu garab ni ma am sangoo ko. Ma sangoo ñaari potu garab yooyu. Ba ma sangoo ñaari potu garab yooyu ba tey jii may wax ak yow, mënumaa fexe ba yëyiti yàbbi ci xaalis ba. Pour ma jàkkaarloo moom ne ko sëñ bi jox ma sama xaalis, c'est tout un problème. Mais maa ngi ko mere sama xol, mere boo xamante ni dégg-léeg mu ñëw nuyu ma, ma fay ko, léeg-léeg mu ñëw nuyu ma, du ma ko fay. Jamono ji nag ma seetlu ni waa ji mi ngi dem, parce que mi ngi tabax, mi ngi yokk këram. Man dem naa ba biir këram, demaat naa ba biir këram ci biir problème bi bu yàggul dara, mu yëkkati ay étage am. Instant bi mi ngi jënd ay otoom, di def ay campagne, parce que moom daa nekk ci benn parti boo xamante day jàppale te nekk ca bopp parti ba, di nit ku mag a mag a mag ci pouvoir bi. Moom ñoom ñaar ay xarit lan, am na ay photo, dinaa la yónnee photo yi léegi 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 su ma coupé. Ma dema dema dem ba xam ne kii mi ngi avancé, mi ngi yor xaalis, mi ngi tabax këram, mi ngi jënd ay otoom, mais mun de fexe ba fay ma sama xaalis. Ma woo benn mbokkam rakkam ni ko waxal ci diw mu jox ma sama xaalis, parce que man sonn naa trop ca yoratuma dara, wax ko mu jox ma sama xaalis. Mais jusqu'à présent danaa ko fay, dinaa ko def lii. Ba kooku woo naa ko fi ba enregistré ko sax, ba mu ne ma sa waay de nee na ma yéen ñaar li ngeen séq moo ko gën a métti ci àdduna, mais nee na incha Allah dana la fay. Ay mbokkam wax naa leen ko ci ñi ngi wax ak moom, mais mënuñu si dara. Man nag ma bëggoon mu fay ma sama xaalis, wala su ma mënta fay mu taxaw ne ma carrément mënuma laa fay.
Ci biiri waxam sax waxoon na turu waa ji, wax fi mu dëkk, wax doomu ban kilifa la. Tey suñ ko bàyyoon mu jàll, ñëpp dinañ xam, même buñ xamul waa ji sax dinañ xam fi mu bokk ak kan la, koy papaam ak yooyu.
Fi mu bokk ak waaw.
Comme dañ koo jéem a woo ba sonn ci week-end bi jotuñu ko, moo tax ñu bañ a yegg ci tur bi.
Sa problème lii rek la. Non, yow da ngay indi xalaas di ci wut loo ci defar ak loo ci nëbb ak loo ci yow, loolu mu rek mooy sa man problème boobu rek la am ak yow.
Ah, lu mooy règle métier bi.
Mais man ak man, xam nga man nekkuma foofu ngeen ne. Journaliste ñoo naan éthique ak déontologie, ñun lu utile lañ wax ak lu agréable. Donc pour mu agréable, il faut que nit ñi xam lii lan la, kan la, mën ko waxtaanee.
Loolu mooy sa règle.
Internautes yi, bu dee li may wax ànduñu ci, nañ ma ne ànduñu ci, parce que Ndiaye dafa bëgg code. Ndiaye dafa bëgg code, loo ko wax mu def ci code.
Code la.
Mooy suñu charte métier.
Ah mais non, mais man non non, man nag fi may mujjee génn mooy bàyyi na xalaas gi ngeen dem ak éthique ak seen déontologie.
Yow nga demee lan?
Man lu utile rek ak lu agréable.
Ak agréable.
Nay neex.
Ah Babacar nit sax.
Bëggoon naa la indi lu utile te agréable, mais malheureusement du fi xaj.
Loolu mu doon.
Kii day seen papa buddi seen xam bi maam yëf ya topp leen.
Dañuy dof. Te pour li la ñuy def kay.
Non, dafa guñu nag, dañuy feebar.
Maa la ci dof lañu jëm.
Ndeysaan, am na ci ko xam ne sax ndeysaan faatu na bu yàggul.
Allahu akbar.
Ndax ci feebar bu ko tëral.
Xam ba kenn ko buddee noonu.
Moo tax bàyyil ba suba ma indi la ko muy histoire bu doy waar.
Ba suba clip bi tam xale yi tam.
Comme fii moom Fii moom daa tàng, neexut a toog.
Non, nañ ko nañ arrêté.
Bu subaa bu nu xëy naa ne am naa ventilateur yu gàtt yu tuuti yu ñuul yooyu.
Xoola.
Naka ñu tekki fii ci taabal ji mu nuy
Fi ñu toll nii, li nga mën a def rek pour waa groupe Futurs Médias, nga jaxase leen ak internautes yi ak auditeurs yi. Mooy di xalaat 5 minutes, di commencer 55, di jeexal.
Non, nan jël xaalis bi daf ko toog teg, jël ay siis wàcce ko ci mbedd mi.
Wallaahi.
Branché micro yi ci suuf, toog ci corniche bi.
Mais kon Kals day ñëw, maay jug di toog teg.
Non, Kalsu du ñëw. Non, Nañ ko def style boobu.
Anke toog teg. Ay style toog teg.
Xëcc micro yi, tëmbal ko ci balcon bi, teg suñu ay siis ci buntu ba fee, ci buntu kër madame ba. Peex mi ëpp nu def xalaas foofu.
Mais fi ñu toll nii moom, dama leen di jox information moom.
Bonne information.
Waaw, bu neex kay.
Ah.
Naa ni bari na ci ay kilifa yoo xam ni ñu ngi ci kër gi. Li bokk na ci information boo xam ne moom rek mën a tax nu génn. Dañuy liggéey at mi yëpp, waaw.
Ah.
Sa yëf bi ñëwati na.
Seen naa ko.
Bal la.
Seen naa ko démb.
Le 4 janvier la.
Seen naa ko démb.
Grand bal.
Seen naa ko démb.
Ci la Njaay sole woon culotte bi di yëngal lu rëy. Te ñëx rek.
Ak Babacar Fall.
Ñu naan waa fu Njaay jëm, Njaay di tëñëx rek. Njaay, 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 sa photo boobu sax grand bal mu génnaat. Barki yonent bi.
Grand bal ba fa la koy defee, fi mu ko defee woon.
Xanaa xamoo Babacar Fall moo njëkk a fekk ci àdduna avancé. Ah, mu fecc boobu.
Waaw.
Waaw.
Babacar moo Fu ñu koy defee?
Fall ko njëkk a fecc.
Ca Grand Théâtre yi.
Grand Théâtre Esplanade.
Laay, le 4 janvier.
Waaw, maa la wax lii de.
Te yéen Yàlla may wér ak tab bu nu fekkee ko rek. May
Youssou moom na ma dimbali rek, baal ma ba bàyyi place boo xam ne pour journalistes yi ak directeurs yi la. Parce que dañuy ñu jaxasoo ci biir nit ñi, ñu leen di filmer ak yooyu.
Ca ginnaaw.
Nan leen defal place boo xam ne ñoom la, ñu mën a enjoy seen life. Lu privé.
Moo tax grand balu Gàmbi neex.
Waaw.
Kenn du xamee kenn.
Ngay sàcc sa bopp rek. Ay Suba ak jàmm.
Salisé. Suba ak jàmm.
Di garabu.